Chroniqueur bu TFM, ñu daal di koy teg loxo ci ay kàddu yoo xamante xool na diggante mu Amadou Ba. Dañ ko topp nag mooy que ni li nga xamante ni si moo ne propos contraires aux bonnes mœurs, maanaam kàddu yoo xam ne waru ko yëkkati ci penc mi, ay kàddu yu tegginewul, parce que wax na boo tudd mbirum yàqtaan ak yu ni demee. Xëy na loolee moo tax, waaye day mel ni dossier bu daa am luñ coy yokku, di am ay mouvement financier yoo xam ne nee nañu dafa daal di xaw a am ay lënt luñ ci jox ci mbirum transfert ci benn banque ak li nga xam ne moo di Orange Money, lu toll ci loo nga xam moo di 9 millions ci suñu éco, 9 millions yoo xamante wax nañ ni am na ci benn transition bu ñu daal di am ci mbirum Orange Money, ñeel itam diggante weeru mai, 4 mai 2025 ba ci tam li nga ba ci tam 29 juin bi la ñu daal di génn fan yu nekk. Alors oustaz, mbirum Badara Gadiaga, naka nga ko jàngee ak itam débat yi nga xam ne mu ngi am ci presse bi actuellement?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Mbiru Gadiaga, xaw ma Alioune Badara Gadiaga, jàngat bi ñu ci def lu dul bi nga xam ne ñu ci ëpp ci sénégalais yi ci lañ def jàngat yu ni mel lañ ci jàngat. Ndax boo xoolee réew mi, dañoo wax ni ki nga xam ne mooy président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, dafa am yoo xamante ni si constitution bi da leen a tënk ci yenn mbir yoo xamante ni si moom kenn amul droit di leen wax loo xamante ni si jaaduwut. Suñu gisee nag ñu ko mel ni Alioune Badara Gadiaga ñëw di wax yi ni mel, en tant que moom mu nekk koo xam ne chroniqueur la, mu nekk journaliste, di wax kàddu yi ni mel, kon dañuy yéemu ci li nga xamante ni si maanaam ci fi ñu nekk. Ndax nag Sénégal dañ ko jaayoon sénégalais yi ni ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Muy président de la république ci campagne am, dafa waxoon ni Sénégal bu fekkee ni maanaam jox nañ ko réew mi, dinañ ko teg ci jub ak jubal ak jubbanti. Lii nag dafa nekk loo xamante ni si lu ñaaw la ci kanam koo xamante ni si kilifa nga. Nga yëkkati ay kàddu yoo xam ne yu tegginu di ko teg ci koo xamante ni si nit koo xam ne gor la. Ndax Sonko, comme ni ma ko waxee rek, musul wax wax joo xam ne wax ju ñaaw la boo xam ne dañ ko génne ci làmmiñam. Lu dul mu wax wax joo xamante ni si maanaam dañuy jàpp ne wax ji dafa dëgër, ñu jàppee ko wax yu ñaaw, mais waxam làmmiñam mosu cee génnee. Man mosu koo dégg mu wax ci wax ju ñaaw. Loolu nag su fekkee ni ku mel ni Alioune Badara Gadiaga ñëw na ci plateau yi di wax wax yu tegginewul yu mel ni koo xamante ni si Ousmane Sonko amul njaboot, loolu day nekk loo xam ne lu ñaaw la. Te li nekk yoon nag, li ñuy xaar ci yoon mooy lépp loo xam ne teguwul ci yoon, nit ki di ko def ci loo xam ne dëppawul ak yoon, yoon dafa war a autosaisir ci kawam. Ak ku mu mën ci doon nag.
Oustaz, mbirum Badara Gadiaga, yaakaar naa wax ji ñaar ñoo ko sekkul, mu nekk Amadou Ba bi bokk ci yéen, Amadou Pastef. Moom sax wax ji ci moom la jógee, parce que moo fa njëkk a waxu client, wax prostituée, Badara ñëw daal di ko relancé loolu. Est-ce que tamit jotu woon ni yoon bi mu téye Badara waroon naa mën a téye Amadou Ba, parce que wax ji ci Amadou Ba la njëkk ci la njëkk a génn ci gémmiñam?
Bon, est-ce que li nga xamante ni si moom la Alioune Badara Gadiaga wax, loolu la Amadou Ba wax?
Ah bien sûr.
Non, déedéet. Alioune Badara Gadiaga dafa yàgg topp ki nga xam ne mooy président parti Pastef Ousmane Sonko, di ko wax wax yu ñaaw. C'est pas la première fois.
Pourtant oustaz nag, Badara Gadiaga moom du saaga. Moom luy wax daanaka moom ay waxam sax amul benn ton bu sévère bi, ay waxam xaw na dal lool buñ koy déglu.
Waaw, xam nga dafa am yoo xam ne wax ju dal ak saaga bokkul. Xam nga saaga mooy wax nit ki loo xam ne lu tegginewul ci kawam. Wommi ay ormam. Ndaxte tamit, comme ni ma koy waxee nii rek, premier ministre dafa nekk koo xam ne dafa yor njaboot, yor ay soxna, yor li nga xamante ni si moom mooy ay nawleem ñu nekk ci kii bi, ci réew mi. Kon ku mel ni kooku noonu, sooy wax ci moom ci ay ci ci moom, da nga war a wax ci moom ci wax yu wormaw. Ndax nag comme ni ma koy waxee rek, dafa loo xamante ni si fi mu nekk ak posture bi mu taxawee, état bi moom maanaam li nga xam ne mooy constitution bi moom moo ko protéger ci côté boobu noonu. Kon nag buy wax wax yoo xamante ni si dafay nekkul yoon, moom même ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, bu deful dara sax, li yoon mooy yoon moo war a autosaisir def liggéeyam. Te gëm naa ne ki nga xam ne mooy premier ministre, du moom moo jóg ni dem leen jàpp ko. Yoon moo gis ni lii mu ñu teg kii li kii di wax ni tegginiwul ci kaw kii di wax ni. Ñu jëw autosaisir pour teg ko ci yoon. Xamal ne ko réew mi dafa tegu ci li nga xamante ni si moom mooy yoon.
Oustaz, est-ce que jàppoon ni justice daa xaw a féete boor? Parce.
Parce que tamit bu ngeen bëggee jàpp chroniqueur, ku wax ngeen jàpp tëj ko, ay Bachir Fofana, ay Ardo, ku nekk ngeen bëgg koo tëj tamit, ay Moustapha Diakhaté, loolu pour lan la aussi?
Mais yow xoolal rek ñoom ñëpp lu ñu wax. Moustapha Diakhaté, maanaam am na yu wax yoo xam ne man Maanaam man sama gémmiñ man ëpp na ma koy wax ci ki nga xam ne say féete na ma, maanaam comme kilifa.
Gougnafier la wax.
Ëpp na ma koy wax loolu. Maanaam Sénégal li ñu ko xamee woon mooy maanaam respect, joxante cër, joxante orma, nëbbalante ay yi ni mel lañ ko xamee woon. Mais bu demee ba nga xam ne léegi ñi ñuy tuddee ay kilifa ñoom ñooy tax di wax wax yoo xam ne tegginewul, loolu day doon loo xam ne lu doy waar. Te nag ñun ñi nga xam ne tey ñoo jiite réew mi, ñoom ñoo jaay projet sénégalais yi. Projet bi ñu leen jaay mooy Sénégal day tegu ci yoon, ci njub ak ci transparence.
D'accord.
Te loolu noonu, jàpp naa ni yoon boobu noonu mooy yoon bi nga xamante ni si tey ëllëg si bis suñu ndaw yi nga xam ne ñoo war a ñëw, ñoom ñooy ñi nga xamante ni si ñoo war a tegu ci yoon bi nga xamante ni si mooy yoon boobu noonu. Te ñun ñi nga xam ne ñoo leen koy won, ñun ñoo war a njëkk a taxawee ci taxawaay boobu noonu.
Justement.
Te soo xoolee tey nii ki nga xamante ni si moom mooy Alioune Badara Gadiaga, maanaam loolu daf koy yàgg a toog ci plateau jàkkaarloo di wax yi ni mel. Te soo xoolee sax chroniqueur yu bëri yoo xamante ni si ay ñi nga xamante ni ay TFM lañ nekk. Soo xoolee ñoom seeni mbir, boo xoolee Ousmane Sonko sax wax na ko. Dañoo yàgg a toog di contre ku nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko
Loolu ay waxam la rek, mais TFM nag ku ne xam na ni ñoom ñëpp lañuy invité, ñëppay
Non, xam nga am na benn émission boo xam ne avant président de la République di nekk président, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy Farañ Fàcce, xaw ma, astaghfirullah, mooy waxtu bi nga xamante ni mooy une heure. Bu jotee nii, ki nga xamante ni si mooy Pape Ngagne Ndiaye xaw ma, moo ko doon def. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mosoon na faa dugg di intervenir ci li nga xam ne moom mooy doxalinu Sénégal ci xalaatam.
Justement.
Ba mu tax woon foofu noonu di ko wax wax yoo xamante ni si nan ko yow xam nga ni da ngaa réew, xam nga yim na ni en tant que journaliste. Xam nga yooyu dafa nekk loo xamante ni si da xoolee ci moment boobu noonu ki nga xam ne mooy Abdou Mbow ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañu defoon, la ñu invité woon pour ñu confronter ñoom ñaar. Mais bu demee ba journaliste di wax loolu noonu ki nga xamante ni si moom la invité, loolu kon xam nga ni loolu nekkatul loo xamante ni si maanaam ci maandute ngay doxee daal. Ndax nag temps bi nga xam ne may na ko Abdou Mbow pour mu développer li nga xam ne xalaatam, noonu la ko waroon may ki nga xamante ni si moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon nga gis ni li nga xamante ni si mooy TFM dafa yàgg a jël ay position ci maanaam jéem a nërmeeral li nga xam ne mooy parti Pastef ci ay xalaatam, ci ay doxalinam, ci ay jëfinam. Ndaxte dañuy ñëw sax joxe ay fausses informations ci yoo xamante ni si loolu da nga koy gis ni lii ñuy wax ni loolu tegul ci dëgg. Bu ci mën naa cee wax ñaar yoo xamante ni si yooyu yu ma leer naññ la.
Muy yan?
Muy mel ni procès imam Alioune Badara Ndao. Ñoom ñoo taxaw chargé imam. Imam ñoo ko chargé. Waxal ko loo xamante ni si maanaam dara amu ci. Loolu Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Ñaareel bi, ñun bu ñu jàppee, man bokk naa ci ñi nga xam ne bu ñu ma jàppee kaso bi, ñi nga xam ne nee nañ libéré nañu. Ñoom ñoo njëkk a wax ni ñoom ñun jàpp nañ, bàyyi nañu, ñun ñëpp ñibbi nañ suñu kër, te booba ñu ngi ci biir kaso bi.
D'accord.
Te information yooyu noonu ñoom ñoo ko jàllale.
Lu taxoon ñu jàpp la, oustaz?
Waaye loolu yaakaar naa ci ay plateau wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Manifestation moo amoon ci li nga xamante ni si moom mooy temps bi nga xamante ni si mooy bi ñuy wax ni autorisé wuñ manifestation. Ma xëyoon dem di liggéey, léegi ci barab bi ma liggéey maa ngi wàcc, gars yi di manifester. Ma julli ci jumaa ji, jàkka ji, génn ci tàkkusaan ni comme ni. Xale yi di daw, ma ne man du ma daw ah.
Ah ouais.
Waaw, léegi ci la gendarmerie ñëwee camouflé ma, jàpp ma. Ma ne leen man defuma dara, ñu ne ma da ngay dugg ci oto bi, ma dugg ci oto bi. Mais nag ak lu mu mënti demee.
Ñaata temps lañ la fa téye?
Bon, def naa fa, man yàgguma fa noonu, def naa fa 3 semaines. Mais 3 semaines yooyu mel na ni ay ati at ci sama.
Metti woon na.
Ci man. Parce que fa lañ jëlee wat sama sikkim bi ba mu set wecc. Torturé ma foofu, mettital ma foofu, xoñoñal ma.
Ak kilifa bu doon yow.
Way, foofu lu doy waar moo fa nekk. Parce que boo duggee biir 100 mètres ngay xam loolu. Te loolu tamit ñu ngi ci gën a interpeller président de la République mu xoolaat kaso yi ci seen i nekkin. Parce que ñi fa nekk ay nit ñoo xamante ni si ay doomu aadama lañ. Te it Du nit ku nekk moo fay dugg. Kon nag war nañoo mën a xoolaat ci nekkin gi nga xam ne kaso yi ñu ngi koy nekk. Parce que soo xoolee ñun bu ñu ñëwee fa chambre 46 laa nekkoon. Chambre bu bokkoon na ci chambre yi gënoon a metti ci chambre yi. Bon, la fa nekk ci conditions yi, ni ñuy fanaanee, ni ñuy tëddee ci biir foofu ci chambre yi, paquetage beeg yi ni mel. Nekkoon lu doy waar. Te dañ fay tux ci biir
Biir chambre yi.
Ci biir chambre yi. Xam nga, di fa def yenn yi, xam nga, mu nekk lu doy waar. Te lépp fa nga koy defee mu nekkoon lu condition yoo xam ne bon, bi ma génnee sax man xàmmeewuma sama bopp. Te boobu bi ñuy jàpp sax man Amadou Ba mii ngay wax noonu, ñun la ñu jàppandoo woon. Parce que Amadou Ba booba gendarmerie Foire lañu retrouvé wu. Fa la ñu dajee. Mu nekk loo xamante ni si ñu ngi ciy interpellé président de la République mu gën a bàyyi xel ñi nga xam ne nekk nañ ci kaso yi. Mais de toute façon li nga xamante ni si moom mooy li ñuy wax ni yépp mooy nañu xoolaat nekkinu maanaam doomu aadama yi ci Ci biir kaso yi.
Justement. biir kaso yi.
Nañ ko xoolaat. Beneen bi ci topp mooy Alioune Badara Gadiaga. Man damay wax ni côté boobu noonu, su ma ko xoolee bu baax, damay wax ni chroniqueur du mel ni nga xam ne moom la mel. Waaw, bu fekkee ni moom chroniqueur la, chroniqueur du wone maanaam dafa war a nekk nit koo xam ne dafay analyser, di doxee njaaxaanaay.
Mais Gadiaga loolu lay def ba léegi bu diggéen bu Pastef defoo lu baax dina ko wax moom nag. Xanaa nag li ngay wax moo leen arrangé wu rek, comme gisagul dara lu Pastef def, xëy na loolu moo tax.
Non si Pastef boo génnee ci réew mi fii di nga gis li ñu réalisé. Demal Touba, ki nga xam ne mooy macha Allah, état bi mu ngi liggéey bu baax. Ñu jot a fal. Ku mel ni Jean Michel. Boo génnee ci àll bi di nga gis li mu réalisé.
Projet yi amoon na bu yàgg, loolu ci loolu financé woon nañ ko bu yàgg, nguur Macky Sall moom daa ñëw rek continuer.
Waaw, mais ak état continuité la.
Justement.
État continuité la. Te nag ñun bi ñu ñëwee par rapport ak gouvernement bi, fi ñu jëlee gouvernement bi yóbbu ko, dafa sori. Parce que dañoo fekk ay dettes fii, dettes yoo xamante ni dettes yu bëri. État bi ñëw fexe ba nga xamante ni dettes yooyu yëpp fàtt na turu yooyu noonu. Beneen bi ci topp bi mooy fexe nañ ba nga xamante ni si grand chantier yi mag yi nga xamante ni si ñoom lañ fi bàyyi woon mu toog te doxul, ñu fexe ko mu démarrer. Beneen bi ci topp bi ñu ngi fay li nga xamante ni si mooy emploi yi. Kon réew mi mu ngi tegu ci voie boo xamante ni si voie boo xam ne dal na xel. Li si des li mooy patience. Chaque jour dama koy wax, ndax nag ku yàq ay téeméeri at, bëgg a ñëw nga ne da nga koy bëgg a defar ci 2 at, 2 weer. Loolu du sotti.
D'accord.
Waaw, man daal li may wax sénégalais yi, nañ doxee ci patience, te it nit ñi tegu ci yar ak teggin ci li nga xamante ni si fa ñu bëgg a teg réew mi ñu tegu foofu noonu. Fii képp koo xam ne saaga woo fi, waxoo fi lu ñaaw, kenn du la fi jël si. Yaakaar naa ne yaa ngi nii ci fi nga nekk nii, yaa ngi doxal depuis boobu ba léegi. Est-ce que nit mën nañ laa convoqué fii dina la jël si la?
Kenn du ma gaaw a convoqué de moom.
Ah.
Xam naa ni kenn du ma gaaw a convoqué de.
Xalaas, parce que yaa ngi wax li nga xam ne loolu mooy li jaadu. Dépassé woo kenn. Saaga woo kenn.
Justement.
Wommi woo kenn wormaam. Mais li nga xam ne moom nga gis ci sa liggéey, mais da nga koy wax. Loolu ci du caagi ni da nga wommi worma kenn. Loolu mooy sa liggéey.
Bien sûr.
Ñi ko def, taxawee ko di ko doxee, yaakaar naa ne kenn.
D'accord.
Kenn nekku leen di leen topp ci lenn.
Bien sûr.
Soo xoolee ñu ci jàpp ñëpp, ku mel ni Alioune Badara Gadiaga ak kii nu mu tudd Jaxate ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ñu jàpp ñëpp. Ay nit ñoo xam ne Yàlla ma Yàlla jéggal, seen làmmiñ lu ñaaw rek lañ ciy génnee.
D'accord, merci oustaz Moustapha. Te nag
Yonent bi saa salaam da doon wax ni maanaam làmmiñ moom, gémmiñ bu munta wax lu baax, na noppi.
Na noppi. Alors pourtant Moustapha Diakhaté li mu wax, li Ousmane Sonko wax moo ko gën a metti te kenn woowu ko, mais dinañ ci ñëw incha Allah, parce que tamit Ousmane Sonko li mu wax fan yi moom bari na trop, li mu wax bari na trop. Xam ba xam dégg nga ko xam de oustaz, diggante Ousmane Sonko ak.